Defar nañ ko ba noppi. Xam naa ni ci jamono yi di ñëw nañ jublu ci defar siège boobu, incha Allah, ba mu méngoog parti bi. Nous ne sommes pas dans l'extravagance. Amul lenn loo xam ne dañu ko may. Demuñu ne état jox ñu bàyyiwu terrain, demuñu utiliser wuñu suñuy position pour jot ci suuf wala jël alal réew mi pour tabaxee ko siège. Déedéet, dañu dem seet ab privé bu yor alalam di ko jaay, ñu dajal li ñuy dajale jënd. Noonu la ñuy def buñ ci tollee cotisation yi ak yeneen. Sànq rek nee nañ ma li jot a dugg actuellement ëpp na 130 millions, je crois, ci journée tey bi. Ci lii nga xam ne ñu ngi koy def ci carte de membre.
En quelques heures.
En quelques heures. Loolu mooy Pastef te noonu lañ koy continuer. Donc dinañu liggéey lu ñuy may ñu am siège boo xam ne méngoo na ak parti bi, sans mu doon loo xam ne lu extravagant la, parce que jaru ko. Bërëb bu ñu mën a nekk à l'aise rek di daje, def suñuy réunion, di recevoir suñuy naataango, di def suñuy formation, di def aussi suñuy émission. Loolu rek la ñu soxla te bu soobee Yàlla nañ ci jublu. Yooyu daal ci lu am am solo la ci parti bi également. Du ma daaneel te du ma sànni kàddu aussi ci victimes yi nga xam ne saa su ne suñu xel a ngi ci ñoom. Ñun ñëpp on est des victimes, ndax daj nañ ci lu métti métti. Donc gën leen feddali suñu kóllëre, wax leen ne suñu xel a ngi ci ñoom te lépp lu ñu mën ñu ngi koy def pour accompagner ñi ci feebar, ñi ci manqué li. Man mii waxoon naa ni bu may nekk premier ministre, sama salaire mosuma koo laal. Dama doon bu eggee 100 millions, bu soobee Yàlla, ñu lancé benn fonds boo xam ne pour victime yi la. Yàlla def na ni egg na ko ba wees na ko tuuti sax.
Macha Allah.
Incha Allah, kon ci fan yi di ñëw dinañ ko lancé. Waaye dama bëgg man su ma nee lii andi naa ko, ñu ubbi nag sénégalais bu bëgg a jàpp ci loolu. Xanaa Alaaji Malick dina joxe moom, xam naa ni benn 10 millions en tant que très grand ex-président de l'Assemblée nationale et premier vice-président. Donc ñeneen ñëpp ku nekk joxe li ngay joxe, waaye ñu ci woo ñëpp, bor homme d'affaires yeeg keneen ak keneen. Li fi xewoon métti na, sénégalais dund ko ci seen xol mit, dund ko ci seen yaram, mu doon lu métti. Donc li ñuy def dañ ko def ngir Yàlla, ngir jàppale ñooñu nga xam ne peut-être ils ont été victimes de ces traitements là. Xam naa ni prochain plateau bu mel nii bi ñuy def ak jot na ñaar yooyu boo moytu la ñuy defandoo, mooy lancer officiellement le fonds et ensuite lancer un peu les travaux de collecte pour la construction, l'édification du siège du parti.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Président, merci. El Malick, da nga amoon question ba bëgg a poser président.
Suggestion.
Suggestion, président mi ngi lay déglu.
Jërëjëf. Je pense que waxtaan wi am na solo te li mu wax ba tudd victime yi moo tax sax xel dem ci ñoom ñëpp ay membres Pastef lañu wala sympathisant. Dañuy wax sax ne bu ñuy jaay carte yi dañu ko bloqué de sorte que benn nit du mën a ñëw jëndandoo yu bari, mais jàpp naa ni.
C'est bon, c'est bon, vas-y, vas-y.
Ça vient pas? C'est bon? Parfait. Je disais donc waxtaan wi am na solo. Li mu wax ba tudd victime yi moo tax sama xel dem ci, ndax xam nga tey bés bi ñu amal nii nga xam ne day wone rek famille bi Pastef nekk ak sentiment d'appartenance bi ci yoon wi nag mu am ñu ci rot. Jàpp naa ni suggestion la, war nañu mën a peut-être permettre le président mu mën a jënd au moins un lot de cartes à titre posthume. Carte bu ne ñu jël photo victime bi def ko ci, mu nekk carte de membre am, ñu téye ko fii, ñu xam ne ñii c'est des membres à vie du parti et que lépp lu ñuy def rek ñu mën leen ci xalaataale. Donc loolu rek laa ci bëggoon a joxe comme suggestion.
Donc suggestion bi, c'est pour le SNIT, Zach et son équipe, je pense que di ngeen jël remarque boobu.
Wala le président de la commission.
Wala le président de la commission, monsieur Birame Souleye. Kilifa gi li ñu ko téye yàgg na, ñu jéem ko yeewee mu dem ci yeneen yitteem.
Waaw, merci président.
Xanaa li ma message bi ma bëgg a tëjee rek mooy message de satisfaction. Message mooy adressé les militants, les sympathisants et tous les Sénégalais ci mbégte bi ma am depuis quelques jours. Dama wax ni dafa mel ni maa ngi dundaat, ndax 2 at yi moom doyoon na waar. Mbégte bi nag bokk na ci li ko gën a yokk mooy mën a jaxasoowaat ak militants yi ak sénégalais yi, ndax loolu dafa am solo. Sentiraat la famille Pastef dafa am solo. Les 2 ans ont été difficiles parce que dañoo defoon option politique, phase bu nekk ak lu mu ànd ak. Li ñu jàppoon mooy phase bi ñu tolloon, xeex ba ñu jox la réew, lii waroon doon suñu politique dëgg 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 dëgg, ñu ngi koy def ci action gouvernementale, parce que sénégalais ñi ngi xaar ñu yoral leen réew mi, rawatina nag réew moo xam ne da nga ko donn ci jafe-jafe yu métti, bor boo xam ne jéggi na dayoo ak yeneen ak yeneen, day xaw a jafe. Moo taxoon ñu jëloon suñu temps yëpp consacré ko ci loolu. Waaye jafe woon na parce que ànd ak ay nit yoo xam ne démb ak barki démb da ngeen ànd, nga jàppoon ni yéen a bokk gis-gis ci lépp. Ndax mbetteel bi daf ci bokk ni ba ñuy nekk ci opposition, amul benn yoon boo xam ne man li ma daan wax ni nañu jaar nii wala lii mooy gis-gis Pastef, lii mooy programme Pastef, amul benn yoon bu nit taxaw ne d'accord ma ci, amut. Waaye bi ñëwee ba egg si nguur, li tax jafe-jafe bi am mooy nekk ci àndandoo boo xam ne ñëpp xam nañ fi ñu jaar ba egg si fii, mais ngeen dem ba ci biir gis ni bokk leen jëmuwaay. Yow yaa ngi bëgg a jaar ndejoor, kële bëgg a jaar càmmoñ, chaque jour muy doon lu métti, nga boole kook jafe-jafe yi ñu doon ci réew mi. Moo tax tey dañoo am mbégte. Keroog dama ne woon ajuma boobu ñu ma wàccee ci primature, dama ne tey dinaa dem fanaani kër góor gi nelaw nelaw yu neex. Waaye boobu ba léegi bés bu ne nelaw yu gën a neex rek.
Macha Allah.
Ku ma xool sax xam ni maa ngi dundaat.
Macha Allah.
Kon wax militants yi rek ak militantes yi, sympathisants yi, nii nañu waajal, ndax xam nañ sama rythme, xam nañ sama rythme ci wàllu politique, ci fan yi di ñëw, ci semaines yi, ci ak ci weer yi di ñëw, moom mbir yi dina yëngatu bu baax a baax a baax. Keroog dama ne le pays va trembler, waxuma ko ci sens bi ko ñenn ñi bëggoon utiliser. Li ma bëggoon wax rek mooy politiquement dinañu sentir Pastef ak taxawaayam ci politique, ci déplacement yi, ci tournée yi. Te déplacement yi dina am beneen solo bu muy am, mooy fu may déplacé wu rek day am aussi camp bu ñuy mettre en place pour carte de membre yi, pour bracelet yi ak yeneen ak yeneen, boole ko nag consultation médicale gratuite yi ñuy daan def, ay don de sang ak yeneen ak yeneen, parce que loolu mooy Pastef. Loolu laa doon wax ni le pays va trembler, mooy dinañu Dinañu sentiraat ni Pastef dellu si na carrément ci jël cëram ci wàllu politique bi, ci activité politique.
Sentir.
Te loolu ñun rek la ko Yàlla may. Te loolu ñu ngi ko ci sant, parce que buñ ko amee it, c'est parce que militant Pastef moo toll foofu. Kon sama kàddu bu mujj mooy delloo njukkal toujours militant ak militante Pastef, sympathisant ak sympathisante Pastef. Lépp ñoom la. Wax naa leen ni bu ma nit ene dama dinaa ko àq waa militant Pastef yi, ndax ñoom kenn ku ne ci ñoom bëggoon na am militant bu mel ni militant Pastef te amoo ko.
Dëgg la.
Loolu rek lañ ma ene.
Dëgg la.
Waaye delloo njukkal militant Pastef yi, ngàcce ngalaama, lépp yéen la. Te taxawaay boobu tànk ñi ngi ci rek, Pastef ci kaw ca kanam. Te su Pastef demee ci kaw ci kanam, Sénégal dem ci kaw ci kanam. Ñu ngi leen di gërëm leen sant.
Merci, merci président. Comme ni nga ko waxee rek, à chaque fois booy wax da ngay tudd njaboot gi. Donc njaboot gi itam, yéen ñëpp ñu ngi leen di jox dig daje bientôt sur le terrain avec le président Ousmane Sonko ak waa PASTEF yëpp, incha Allah ñu daje sur le terrain, njaboot gi ànd taxaw fàttali engagement yi ak projet bi pour jëmale Sénégal kanam.